Boo awee yoonu Mbuur gii, usine bi gën a ngand ci Afrique de l'Ouest di defar ay carreaux mu ngi fii Sindia. Ñu jox leen lu ëpp 60 hectares ci suufu Sindia. Xale yi doon opposé wu di manifester, bi leen gendarme yi di jàpp, dañu mel ni xaj bi dàq njomboor ci àll bi. Xam nga lu ñu fay defar? Carreau. Tey carreau dafa gën a cher ci Sénégal. Bu fi usine bi nekkee, dañuy defar fii carreau, jëfandikoo suñu suuf, suñuy matériel, suñuy jumtukaay, suñu ay doom di leen liggéeyal, ñu koy exporter. Kon Sénégal da doon importer carreau, mais léegi Sénégal day exporter carreau. Te réew yi ñuy exporter carreau, fa la mètre carreau gën a yombe. Loolu nu mu tudd?
Ci Yàlla.
Usine boobu nekk suufu Sindia, du tus bu mu apporter waa Sindia, parce que à quelques mètres de l'usine, population ba dañuy jooytu ndox mu ñu naan, population ba dañuy inondé. Te usine baa ngi foofu Sindia. Ñu def fa usine carreau yoo xamante ni bi bari na ay ndaw yu fa nekkoon, Baye Moussa. Ñu bëri ci ñoom dee nañu tey.
Ngir?
Parce que gaz ak xeetu acide ak produit yi ñu doon jëfandikoo pour defar carreau yi, waajaluñu leen ci côté sécurité ba nga xam ni dañu leen a exposé woon. Da nga fay def quelques mois, am feebar boo xam ne nekk sa xol yàqu na. Bi ndaw yi ñëwee ni dañuy manifester, def benn rassemblement ci seen buntu entreprise, gendarme yi dañu leen faa fekk, dàq leen, di leen dóor, jàpp leen, yóbbu kaso. Ñu am équipe bu gendarme bu jóge Thiès ak bi nekk Popenguine, ñu dajaloo fa, ñu jàpp xale yi, di leen dóor, di leen dóor, ñu ngi ci yóbbu kaso. Ndeysaan, maa ngi ci am benn histoire bu doy waar. Daf ci am ñoo xam ne dañ leen jàpp, yóbbu leen kaso, am seen ay nattangoo yu dem di leen seeti ca prison ba. Bi ñuy tolloo Gandigaal la ñu def accident, ñaar ci ñoom dee. Kenn kaa ngi dëkk Taïba Ndiaye, dem naa ba kër yaayam nuy ji ko, jaale ko, ziyaar ko. Keneen kaa ngi dëkk Yaraax gii, jotumaa dem seen kër, mais woo naa magam bu mbokkal ndey ak baay, ziyaar ko, jaale ko, métit lu ko. Beneen boy bi doon dawal oto bi, xawma seen famille, lijjanti naa, lijjanti, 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 awma information ci moom. Boo yooyu dafa mujj ñiy liggéey si, booy liggéey si dañu lay vérifier, fouiller la, xool ba xam yor nga lu mën a def manifestation wala déet. Oto gendarme yi dafa nekk guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Ña fay liggéey dañoo mujj valider liñ leen teg ci ay mitit par la force. Ñu foog ni fa la ñuy yem, ñu joxaat usine bi yeneen lu ëpp 30 hectares, mu implanté fa beneen usine de couche. Maa ngi ci waxtaan benn xale bu jigéen bu fay liggéey. Bu ñu la waxee lu ñu leen di fay ci salaire, nga xam ni dañ noo yàpp. Ku leen jox suuf soosu? Mairie ba. Lu ci dëkk ba am? Tus tus lañu ci amul. Yu mel noonu ci Sénégal, di nangu suufu jàmbur yi ñu doon bayee, di ko jox ay industrie ñuy implanté te kenn du fa liggéey, ñu mitital leen, sonal leen, di persécuter xale yi, di leen jàpp. Mais xale yi tey, usine boobu, bu ñu la dénombré xale ya fa jóge woon def immigration clandestine, kenn xamul lu ñu toll. Booy bi ñu génnee kaso, dañoo ñëw ba sama kër, ndeysaan, di ma massawu si, parce que ñoom ci prison bi dañoo jàppoon ni man maa leen gënoon a sonn sax ci xeex bi. Ñaata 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 kilifa laa ci amal malentendu? Pourtant man demandé wu ma plus. Xale yi fay liggéey, nañ leen mettre dans des bonnes conditions. Na gendarme yi génn bérébu liggéeyukaay yu ñuy liggéey. Waa kii man kii liggéey bu deful sitting ci fu muy liggéeyee, fan lay defee sitting? Kañ la étranger bi am doole ba nga xam benn coup de fil lay passé rek, gendarmerie ni cëpp pour torturer xale yi nga xam ñoo dëkk ci dëkk bi? Loolu lu mu tudd, Xalifa? Billaahi, boo fekkee woon bi gendarme yi di dàq xale yi ci àll bi, Baye Moussa, di nga ni lii du sama, lii du réew bi ma juddoo. Billaahi, da nga naan lii du Sénégal. Image boobu, Image boobu yal na ump waa Sénégal.
C'est grave.
Man am naqar ak tiis ak ñàkk a tàmm, man tàmm ma di filmer. Naqar ak tiis ak ñàkk di filmer moo tax filmer, mais filmer naa nag. Bon, non, saf la jox nañ ma ay image ay xale yoo xam ne ñii dañoo def accident, seen baaraam dagg ci usine ba. Yooyu am naa ci ay image yu ñu ma joxoon jamono jooju. Mais jour bi gendarme yi dàq booy, Ñu ni ñii ñuy dàq ñooy liggéeykat yi nekk ci usine bii, defuñu dara lu dul demander ñu def leen dans de très bonnes conditions, ñuy manifester. Ñu fekk leen ci usine bi, génne leen. Non seulement dañoo génn, mais ñu bëgg leen a jàpp, booy yi bañ, ñu dàq leen. Da ngay gis gendarme bu topp booy bu amul condition. Am na kenn koo xam bi ñu ko paddee.
Day tel.
Baye Moussa dafa mel ni lapin ci kaw air bi.
Oh.
Ñi ci jot a jàpp dañu leen a dóor dóor laa la wax de, dóor ba nirootuñu nit. Benn tort lañ def de, benn faute rek la ñu def, muy demander ñu mettre leen dans des bonnes conditions pour ñu liggéey, parce que fi ñuy liggéeyee odeur bi baaxul, am na ci ñoom ñu feebar, am na ci ñoom ñu faatu.
Et pourtant loolu du faute sax.
Ñaata usine yu mel noonu nag ñoo nekk Sénégal?
Mon pays va mal.
Oh.
Nañu la wax condition wu ñuy liggéey ci exploitation zircon bi. Bërk démb Kédougou la amoon yi ci nit yu manifester ci benn simple arrêté bu préfet signé. Donc ay nit di manifester, gendarmerie dóor bal ci seen biir, ñaar dee ci. Da ngeen ko fàtte Kédougou.
Yàggul.
Waaw.
Yàggul, même pas un mois wala ci lay toll. Def manifestation ndax dañu ni arrêté bi préfet signé, ñoom gisuñu ci seen bopp, amuñu ci avantage.
Xosanto.
Xosanto ñuy def manifestation kese, lakkuñu, taaluñu, defuñu dara, indiwuñu trouble à l'ordre public. Foofu du ville, mbedd la ak suuf, goudron, kii latrik, tali bu xonq. Ran-ran ni ñu koy woowee. Ñuy def manifestation, ñu attaqué leen, dàq leen, dóor ay bal rayal ci seen biir, rey ci ñaari nit. Kenn ki mag la. Ma ni gendarme bi xool ba bal génne ci loxoom bii rey kii am âge baayam, waratu la am conscience tranquille.
Mais est-ce que amul war a koo xam ne moo ko gën a war a nekk perturbé wu, gën ko ñàkk conscience, ki seetaan yilif préfet ba préfet jël arrêté, ba musiba am, muy door a sol dàll, door faa dem, door a defaat leneen loo xam ne day annuler arrêté Préfet.
Arrêté. Te ñu xam ne arrêté boobu, te arrêté bi lu ko préfet woon signé, Moussa, arrêté boo xam ne yow da ngay néewal doole ñiy liggéey ci kanamu milliardaire bi leen di liggéeyloo. Xam nga itam bu ñuy wax corruption, nit ñi duñu mën a gëm ni Sénégal mu ngi xeex corruption. Parce que loolu mënoo faa indi laneen. Lu dul ki am xaalis day continuer di dominer ki amul xaalis, awale ko ci administrateur bi. Ndax lan? Kàddu gu neex wala lan? Non, il y a des non-dits. Ñu continuer di sacrifier Sénégalais yi. Image yi ma lay wax nii, Moussa, yal na leen Yàlla umpale ci ngeen fekkee manifestation bu ñuy torturer askan wi. Li ne fi Dakar méttiwul de, parce que xale yi dañuy ràkk, mais xale yi kaw kaw yi nga xam ne ñemewuñu ràkk parce que xamuñu def face force de l'ordre, dañu leen di torturer, di leen piétiner comme ay bëy. Yaa ngi wax Bambilor, Bambilor Sangalkam benn la. Ban année la ñu fi dóoroon benn booy Malick Ba bal ci bopp mu daanu ci manifestation kese? Ci wàllu suuf ak ay ndox ak yu mel noonu, manifestation kese. Ana ki ko dóoroon bal mu daanu? Pourtant identifié nañu ko de. Fu mu nekk? Dara fekk ko ci.
Déedéet.
Bàyyi. C'est-à-dire yooyu moom metti ci Sénégal te kilifa yi duñ ci bàyyi xel. Suuf yi nañ ci xoolaat ni ñu koy joxe industrie, nañuy exiger ay conditions yu ñuy installer ay entreprise ci localité yi. Usine karo boobu ma lay wax noonu te mu bon lool, non seulement ñi fay liggéey amuñu avantage, karo bi dafa gën a cher, mais ñaata ay jaaykati karo yu tënku ci benn association yu nekkoon Parcelle, ñaata yoon lañ def conférence de presse, ñaata yoon la ñu dénoncé yàq gi ñu yàq seen liggéey? Tey ñi doon jaay karo ñi ëpp, xam nga nu ñu def? Tëjaat nañu seen i place, dàq seen i jarbaat, après jëlaat avion dem à l'étranger. Seen i jarbaat ak seen rakk yi doon liggéey ci magasin yi, nga xam ne yenn yi BRT bi moo ko daaneel, yenn yi des amatuñu client. Boo yooyu ñooy jël gaal yi tey, parce que amatuñu fu ñu liggéeyee. Booy fekkee yenn yi am Sénégal, sa xol dafay jeex, da ngay poser ay questions: est-ce que kilifa yi yërëm nañ ñu wala déet?
Toobeen tamit def nañ leen fi lu mel noonu, xëy.
Toobeen.
4 heures.
Toobeen.
Di leen coqati ci biir kër yi.
Ci kër yi.
Mais Dugaar.
Dugaar.
Dugaar, wax naa la, fekk nañu jigéen bu ëmb ba nekk ci weeram, ñu yóbbaale ko. Ñi ëpp ci ñu yóbbu ay caleçon la ñu sol.
Non.
Oh.
Benn promoteur moo ñëw tibb ci seen suuf. Et pourtant après bi ñu identifié, bir na leen ni sax ñoom li ñu doon kaas bokkul woon sax ci li promoteur bi moom. Mu nekk benn entreprise Bu jékki-jékki changé nom, au lieu ñu vérifier lu tax mu changé nom, même personne nekk fa di doxal, ñu jox ko suuf ci Diamniadio, mu law ba ëgsi Dougar. Ñu opposé wu ci seen suuf soosu nga xam ni waa ji dafa bëgg sax jëlaale seeni ay sëkk, seeni armeel, cimetière.
Oh, c'est trop.
Ñu def manifestation dans la journée, joxantewaat rendez-vous demain pour def manifestation. 4 heures du matin la fa gendarmerie ni cëpp, ànd ak seeni ngànnaay ak seeni kuti, ñëw attaqué leen. Dañuy fëgg néeg, nga ubbi rek, ñu dóor la bala kii taatu fital, wala ñu mbéj la, wala ñu taxañ la, manote la. Mais comme ñii duñu ay Sénégalais, comme ñii duñu ay nit, taxañ leen ñoom ñëpp. Am na ñoo xam ne caleçon yi ñu fanaanoo lañ leen yóbboo. Jigéen ju bàyyi ab liir génn di dañ kumpa, ñun ko cas dugalaale ci oto bi. Jigéen ju ëmb ba diis, ñooñu li seen yoon ci manifestation? Et pourtant li ñu doon opposé wu seen suuf la. Faute mooy fi ñuy exploité zircon bi, sëg ya fa nekk dañu ko jaxase, dañu moom même déshonorer les morts, même les morts dañu leen déshonorer, sulli suuf, sulli néew yi ak sëg yi su mën a agsi ci matière bi ñu soxla. Faute amatul sëg. Non, booy xool mënoo comprendre situation yi, Khalifa, mënoo comprendre situation yi. C'est dommage, très dommage.
quand même, Compliqué. Voilà.